Frontière. Ndeysaan, mi ngi noonu, arbitre ba ngi wax ak ñoom. Arbitre ba sifflé na combat bi diggante Frontière ak Talla Poste numéro 2. Talla Poste numéro 2 moom ngeen jàkkaarlool, mbokk yi, xale baa ngi noonu. Waaye Frontière mu ngay seere la bataaka bi, waaye jëlal ma Talla Poste. Talla Poste waane nga. Xale bi waane nga. Attention, Talla Poste. Ndeysaan, Talla Poste ak Saman, attention, xeex. Talla Poste numéro 2 ak Saman, ñaari xale yaa ngi xeex. Talla jël na ko, Talla Poste jël na ko, Talla Poste jël na ko, Talla Poste jël na ko, daan na ko. Laa ilaaha illallah. Xale Bawal baa ngi, xale Njaan baa ngi nii, xale Jaari Gaj baa ngi nii, xale bi champion la, ndaanaan la. Doomu Njaan baa ngi nii. Jëlal ma ko moog Tapha Leer, jëlal ma loolu yow. Laa ilaaha illallah. Xale bi siisu na. Ndeysaan, xale baa ngi nii, doola doxul jàmm, ndaanaan la. Nana ko bàyyee xel moom Talla Poste numéro 2. Mu ngi noonu, Tapha Leer dañ koy jëli. Laa ilaaha illallah. Mi ngi noonu, moo ko su Tapha Tine. Jëlal loolu. Ndeysaan. Oxo.
Jële ko Tapha Tine kontaan.
Daan na ko jël bu rëy.
Jël bu rëy la ko daan, Babacar. Jël bu Wallahi, li ñuy wax rek, liggéey dafa feeñ fii.
amul benn werante.
Encaissé nañ coup, dem jëli ko, wàññiwu ko dara, mu liggéey. Lii moo tax xale yi ñu leen di sant pour ñu liggéey coffre. Dafa am coffre. Da ngay xool xam ne dafa liggéey.
Dafa ñeme.
Xaaral bam daj beneen mbër nga xam li ma la wax.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Nee na keneen ñëw. Ndeysaan, waa jëlama ma loolu. Adversaire bu siisu na. Jëlama loolu.
Bool bool yëpp nañ
Diop Fall, Diop Fall, tey maa laalu ma la. Ah, Talla Poste, lii lan la?
Dama bëgg Bawol Bawol yëpp tekki tey. Waaye yemal ñoom ñëpp, mais parfaitement daan leen.
Déet waay.
Barke Seydina Mohamed.
Ñu ñëw si ni nga bëree tey. Ñu gis nga xale bi ñëw, xale bi dafa ñëwoon intention pour duma la.
Non, tey xam nga la mu teg xel la rek. Kii moo ma moo xoolal, moo ma jarloo sama yoon ne ma bul xeex. Parce que xam na ne man dama mën a bëre. Man su ma jàkkaarloog bëre, sama xel du ne si xeex. Parce que xam naa ne nekk si man. Ñii ñoo mooy ni ñoom Talla
Tey ni nga bëree tey ak fi nga ko yegg tey.
Waaw, gis nga.
Noonu ñu si ni nga bëree rek.
Dama ko ëpp doole. Kii buntu këram laa doon jaar 4 heures du matin di dem di moom bu ñëw di nelaw quoi. Booy.
Ñu tey ñu gis waa Thiaré ni génnee.
Waa gis nga, billaahi, ñii oma seen fay. Barke Alxuraan, bu may wax si ñoom sax sama xol day tooy. Mais dañuy sant Yàlla nag.
Te la moo ne sa kanam, Talla?
Bari na nañ ma jox ci gars yi, billaahi, ñi du ma seen morom. Xoolal, xam nga lu ma bëgg man, xoolal ay daam Ay daam junior laa doon laaj.
Bakar nee na nga laaj ko.
Nañ ma jox ay cikiri caajo boo yooyu ma sakaase leen jël ay aju ñoom Ada Fass. Fekk naa ko dindi ay maintes fois ne ko pour ñu bëree, mais day daw. Mooy Ada Fass bu lii bu Kër Massar, mais booy bi laay du ma seen morom.
Daan ci kiri caat.
Kii moo ma njëkk si lam fuuf, mais dama ñëw foncé jël. Xoolal sama tooma. Oh.
Laa koy wax noonu.
Oh, doo kontaan.
Mu ngi Xaw na génn ci combat bi.
Noonu Frontière. Ndeysaan, mi ngi noonu, arbitre ba ngi wax ak ñoom. Arbitre ba sifflé na combat bi diggante Frontière ak Talla Poste numéro 2. Talla Poste numéro 2 moom ngeen jàkkaarlool, mbokk yi, xale baa ngi noonu. Waaye Frontière mu ngay seere la bataaka bi, waaye jëlal ma Talla Poste. Talla Poste waane nga. Xale bi waane nga. Attention, Talla Poste. Ndeysaan, Talla Poste ak Saman, attention, xeex. Talla Poste numéro 2 ak Saman, ñaari xale yaa ngi xeex. Talla jël na ko, Talla Poste jël na ko, Talla Poste jël na ko, Talla Poste jël na ko, daan na ko. Laa ilaaha illallah. Xale Bawal baa ngi, xale Njaan baa ngi nii, xale Jaari Gaj baa ngi nii, xale bi champion la, ndaanaan la. Doomu Njaan baa ngi nii. Jëlal ma ko moog Tapha Leer, jëlal ma loolu yow. Laa ilaaha illallah. Xale bi siisu na. Ndeysaan, xale baa ngi nii, doola doxul jàmm, ndaanaan la. Nana ko bàyyee xel moom Talla Poste numéro 2. Mu ngi noonu, Tapha Leer dañ koy jëli. Laa ilaaha illallah. Mi ngi noonu, moo ko su Tapha Tine. Jëlal loolu. Ndeysaan. Oxo.
Jële ko Tapha Tine kontaan.
Daan na ko jël bu rëy.
Jël bu rëy la ko daan, Babacar. Jël bu Wallahi, li ñuy wax rek, liggéey dafa feeñ fii.
amul benn werante.
Encaissé nañ coup, dem jëli ko, wàññiwu ko dara, mu liggéey. Lii moo tax xale yi ñu leen di sant pour ñu liggéey coffre. Dafa am coffre. Da ngay xool xam ne dafa liggéey.
Dafa ñeme.
Xaaral bam daj beneen mbër nga xam li ma la wax.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Nee na keneen ñëw. Ndeysaan, waa jëlama loolu. Adversaire bu siisu na. Jëlama loolu.
Bawol Bawol yëpp nañ tekki.
Diop Fall, Diop Fall, tey maa laalu ma la. Ah, Talla Poste, lii lan la?
Dama bëgg Bawol Bawol yëpp tekki tey. Waaye yemal ñoom ñëpp, mais parfaitement daan leen.
Déet waay.
Barke Seydina Mohamed.
Ñu ñëw si ni nga bëree tey. Ñu gis nga xale bi ñëw, xale bi dafa ñëwoon intention pour duma la.
Non, tey xam nga la mu teg xel la rek. Kii moo ma moo xoolal, moo ma jarloo sama yoon ne ma bul xeex. Parce que xam na ne man dama mën a bëre. Man su ma jàkkaarloog bëre, sama xel du ne si xeex. Parce que xam naa ne nekk si man. Ñii ñoo mooy ni ñoom Talla
Tey ni nga bëree tey ak fi nga koy yegg tey.
Waaw, gis nga.
Noonu ñu si ni nga bëree rek.
Dama ko ëpp doole. Kii buntu këram laa doon jaar 4 heures du matin di dem din moom bu ñëw di nelaw quoi. Booy.
Ñu tey ñu gis waa Thiaré nii génnee.
Waa gis nga, billaahi, ñii oma seen fay. Barke Alxuraan, bu may wax si ñoom sax sama xol day tooy. Mais dañuy sant Yàlla nag.
Te la moo ne sa kanam, Talla?
Bari na, nañ ma jox ci gars yi, billaahi, ñi du ma seen morom. Xoolal, xam nga lu ma bëgg man, xoolal ay daam Ay daam junior laa doon laaj.
Bakar nee na nga laaj ko.
Nañ ma jox ay cikiri caajo boo yooyu ma sakaase leen jël ay aju ñoom Ada Fass. Fekk naa ko dindi ay maintes fois ne ko pour ñu bëre, mais day daw. Mooy Ada Fass bu lii bu Kër Massar, mais booy bi laay du ma seen morom.
Daan ci kiri caak.
Kii moo ma njëkk si lam fuuf, mais dama ñëw foncé jël. Xoolal sama tooma, oh.
Laa koy wax noonu.
Oh, dama kontaan.
Mu ngi Maa ngi ko xawoon a génn ci combat bi.
Noonu Frontière. Ndeysaan, mi ngi noonu, arbitre ba ngi wax ak ñoom. Arbitre ba sifflé na combat bi diggante Frontière ak Talla Poste numéro 2. Talla Poste numéro 2 moom ngeen jàkkaarlool, mbokk yi, xale baa ngi noonu. Waaye Frontière mu ngay seere la bataaka bi, waaye jëlama Talla Poste. Talla Poste waane nga. Xale bi waane nga, attention Talla Poste. Ndeysaan, Talla Poste ak Saman, attention xeex. Talla Poste numéro 2 ak Saman, ñaari xale yaa ngi xeex. Talla jël na ko, Talla Poste jël na ko, Talla Poste jël na ko, Talla Poste jël na ko, daan na ko, laa ilaaha illallah. Xale Bawol baa ngi, xale Njaan baa ngi nii, xale Jaare Gaj baa ngi nii, xale bi champion la, ndaanaan la. Doomu Njaan baa ngi nii, jëlal ma ko moog Tapha Leer, jëlal ma loolu yow. Laa ilaaha illallah. Xale bi siisu na. Ndeysaan, xale baa ngi nii, doola doxul jàmm, ndaanaan la. Nana ko bàyyee xel moom Talla Poste numéro 2. Mu ngi noonu, Tapha Leer dañ koy jëli. Laa ilaaha illallah. Mi ngi noonu moo ko su Tapha Tine. Jëlal loolu. Ndeysaan. Oxo.
Jële ko Tapha Tine kontaan.
Daan na ko jël bu rëy.
Jël bu rëy la ko daan, Babacar, jël bu Wallahi, li ñuy wax rek, liggéey dafa feeñ fii.
Amul benn werante.
Encaissé nañ coup, dem jëli ko, wàññiwu ko dara, mu liggéey. Lii moo tax xale yi ñu leen di sant pour ñu liggéey coffre. Dafa am coffre. Da ngay xool xam ne dafa liggéey.
Dafa ñeme.
Xaaral bam daj beneen mbër nga xam li ma la wax.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Nee na keneen ñëw. Ndeysaan, waa jëlama loolu. Adversaire bu siisu na. Jëlama loolu.
Bawol Bawol yëpp nañ tekki.
Diop Fall, Diop Fall, tey maa laalu ma la. Ah, Talla Poste, lii lan la?
Dama bëgg Bawol Bawol yëpp tekki tey. Waaye yemal ñoom ñëpp, mais parfaitement daan leen.
Déet waay.
Barke Seydina Mohamed.
Ñu ñëw si ni nga bëree tey. Ñu gis nga xale bi ñëw, xale bi dafa ñëwoon intention pour duma la.
Non, tey xam nga la mu teg xel la rek. Kii moo ma moo xoolal, moo ma jarloo sama yoon ne ma bul xeex. Parce que xam na ne man dama mën a bëre. Man su ma jàkkaarloog bëre, sama xel du ne si xeex. Parce que xam naa ne nekk si man. Ñii ñoo mooy ni ñoom Talla
Tey ni nga bëree tey ak fi nga koy yegg tey.
Waaw, gis nga.
Noonu ñu si ni nga bëree rek.
Dama ko ëpp doole. Kii buntu këram laa doon jaar 4 heures du matin di dem din moom bu ñëw di nelaw quoi. Booy.
Ñu tey ñu gis waa Thiaré nii génnee.
Waa gis nga, billaahi, ñii oma seen fay. Barke Alxuraan, bu may wax si ñoom sax sama xol day tooy. Mais dañuy sant Yàlla nag.
Te la moo ne sa kanam, Talla?
Bari na, nañ ma jox ci gars yi, billaahi, ñi du ma seen morom. Xoolal, xam nga lu ma bëgg man, xoolal ay daam Ay daam junior laa doon laaj.
Bakar nee na nga laaj ko.
Nañ ma jox ay cikiri caajo boo yooyu ma sakaase leen jël ay aju ñoom Ada Fass. Fekk naa ko dindi ay maintes fois ne ko pour ñu bëre, mais day daw. Mooy Ada Fass bu lii bu Kër Massar, mais booy bi laay du ma seen morom.
Daan ci kiri caak.
Kii moo ma njëkk si lam fuuf, mais dama ñëw foncé jël.
Xoolal sama tooma. Oh.
Moom laa koy wax.
Oh. Doo kontaan.
Mu ngi.